Su fekkee ne yow wala sa doom bi nga xam ne ni am na 12 at ak li si tegal soxla ngeen pour jël ñàkku coronavirus bi, mun ngeen noo dem foofu sa ICOPS Masjid si 15709 Highway 99, Lynnwood, WA 98087, si samedi, tàmbale ko si 17 ba si 2 waxtu si ngoon. Ñun nag dinañ fa nekk pour joxe njëlbeeni ñàkku bi nga xam ne nii moom mooy uyoo si Pfizer vaccine. Ñàkku bi nag, képp ku ko jël di nga am $25. Su fekkee ne amuloo moto bu la indi, bul jaaxare, ndaxte dinañ la jox moto bu laa yóbbu, rawatina soo nekkee si goxu Snohomish County bi. Pour bokka si lii, mun nga ñoo woo si 404 593 6215, 404 593 6215, wala nga jokkoo ñu si 907 602 7743, 907 602 7743. Fàttalekul ne kenn su ñun aaruwut fekk ñu ñëpp aaruwuñ. Kon dawal gaaw dem jël ñàkku bi pour aar sa bopp ak aar ñeneen ñi.